Déodorant Malaysia UMO, cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mohamed Talimou Ba.
Dal leen ak jaam jëyee am ci waaxu Saint-Louis yi. Ñu laaj sama naataango yi lan moo xew. Sama naataango yi ne waaw, immigration clandestine, waaw, immigration clandestine, ndaxte am na ay candidat au départ yoo xamante ni 58 lañ woon. Ñoom ñëpp dañoo jëloon loojo gaal boo xamante ni daf leen di waroon yóbbu fële ci Espagne. Waaw, dafa kopp. Waaw, looloo am 46 nit kenn gisu leen. Waaw, kenn gisu leen. Benn néew gis nañ ko. Sama naataango ne police jot na sa éviter yeneen ñaari départ yoo xamante ni waroon nañ am ci Saint-Louis ak ci Thiès. Mooy daanaka sama gars yi reprendre nañ immigration clandestine. Sama naataango bi di enquête ne man ñaari néew laa gis, 14 rescapé yoo xamante ni ñoom lañ gisagum. Journal Le Quotidien ne ah, man gis naa lu ëpp loolu, ndaxte 17 néew lim naa leen. Waaw, 17 morts, 41 ñoo xamante ni kenn gisu leen ba léegi, porté disparu. Sama naataango bi di L'Observateur xëy wax na ci waaw lu xewoon fële ci crèche bi ñuy woowee La Cigogne Bleue. Waaw, ku nekk xam na daaw amoon na benn bébé boo xamante ni dafa faatu woon. Sama naataango ne ah, enquête bi commencé na indi yeneen leeral. Sama naataango ne ah, bi sûreté urbaine jëlee enquête bi ba léegi nii, ah, yëf yi mi ngi dox, mi ngi avancé nu mu gën a gaawee. Moo tax sa dem nañ ba établir daanaka négligence. Enquêteur sûreté urbaine wane nañ ñi Cigogne Bleue amuloon autorisation ngir def liggéey bi. Ñi fa nekkoon daanaka yor gune yi amuñu woon ñoom itam compétence yi war ngir mën a secourir bébé, def liggéey bi ni mu waree, secourir bébé bi, ndaxte dafa jot a faat. Sama naataango ne looloo tax kon yóbbu nañ leen nungu sin. Waaw, ñu xaar ñu atte leen. Naataango ne ah, beneen tournant décisif ci wàllu l'enquête mooy enquête Dieyna Baldé bi. Ku nekk xam na Dieyna Baldé ak ñi mu àndal ci wàllu jël ay données yoo xamante ni moomuñu ko ci wàllu vidéo. Ñoom itam yóbbu nañ leen nungu sin. Waaw, placé nañ leen sous mandat de dépôt. Sama naataango yokk ni dañ leen di toppee association de malfaiteurs, collecte illicite et menace de diffusion de données à caractère personnel ak yeneen yoo xamante ni yooyu yëpp ci wàllu lañ leen di toppee. Sama naataango L'Observateur yokk ni ah, di Dieyna Baldé ñu ngi xaarani ñu atte ko moom ak gaayam yi talaata ji ci tribunal des flagrants délits bu Dakar. Sama naataango bi di L'Observateur laaj nag benn coach wàllu développement personnel ndax kii di Dieyna Baldé dina rebondir, ndaxte ku nekk xam na Dieyna Baldé moom daa bëgg def lu ñuy woowee carrière musicale. Waaw, carrière musicale, xool ndax dina continuer, ndaxte Diop Iseg jaar na fa ci wàllu affaire boo xamante ni xaw na ko secoué. Affaire bii nii ñëwaat, ndax dina continuer, ndax dina mën a poursuivre. Sama naataango bi mu laajee kon benn coach ci wàllu développement personnel nee na ah, ça dépend. Waaw, ça dépend de nu mu koy gérer. C'est possible, ndaxte ku nekk xam na société Sénégal mun na baale te mun na fàtte itam. Sama naataango ne ah, nu mu mënta mel kon kii di Dieyna Baldé ak gaayam yi ñu ngi xaar seen atte, ñu xool ñoom seen dossier fan lay féete. Sama naataango nee na nag beneen dossier boo xamante ni ci wàllu série pornographie ñuy woowee Cercle Noir boobu daanaka atte nañ ko démb. Producteur bi ak ñeneen yi mu àndal ñu ngi yoon ci kanam tribunal. Sama naataango bi journal Les Échos ne ah, procureur mer na, procureur dafa mer, moo tax sa nee na mi ngi sàkku juge bi na tëj ñooñu entre 1 et 2 ans selon responsabilité des uns et des autres. Journal bi yokk ni producteur bi biñ ko laajee lan moo tax mu bëgg a def série yu mel noonu ci Sénégal gi, ne waa moom du loolu la bëggoon, daanaka buzz moo ko intéressé woon, su ko defee mu am xaalis. Sama naataango ne loolu merloo bu baax a baax procureur mi sàkku kon ñu tëj leen prison ferme. Ñu wax ak politique ci wàllu coalition Pastef Taxawu Sénégal, PDS ak PUR. Sama naataango bi di Sud Quotidien ne ah, avis de tempête sur le Macky. Macky Sall na def attention, ndaxte lu ko yot na def attention de, ndaxte coalition boobu moyul de mun na ko sonal ci local yi. Naataango bi di journal Walfadjri jox parole nag Abdoul Mbaye. Waaw, ñu laaj ko ci local yi naka la gisee li nu mel, mu ne ah, moom lu mu gis opposition ah divisé mu baax, division unité rek, bu ñu diviser rek ñu xam ni ah, am nañ benn bokk yaakaar en face. Kii di Déthié Faye moom itam coordonnateur pôle des non alignés jox ko parole, yokk ni lu ko gën a intéressé mooy unité opposition bi, ndaxte ku nekk xam na quatre grands yooyu moom taxul ñuy wax opposition loola, te ku nekk xam na moom bu ñu demee ni élection daanaka mën nañ leen gagné. Sama naataango bi di journal Le Soleil xëy na nag dem ci conférence Compact with Africa ci Allemagne. Président Macky Sall ak Paul Kagame nee nañ ah, il faut ñu góorgóorlu mën a defar suñu vaccin yi fii ci Afrique. Sama naataango ne ah, laboratoire BioNTech nee na nag dégg na Sénégal ak Rwanda lu ñuy plaider noonu, nee nañ dañuy xool naka la ñuy sampe ay usine fii ci Sénégal ak Rwanda, ko defee ñu mën a produire ay vaccin.
Vaccin yi xeex paludisme ak tuberculose. Journal Les Échos yokk Macky Sall moom dafa engagé wu sa jël xaalis droit de tirage spéciaux yi ñu réaffecté ko santé, mën a amal suñu bopp indépendance ci wàllu wowule. Ñu jeexale sport du monde beach soccer. Mi ngi xaar tey ji Sénégal jouer contre Japon demi-finale yi. Mi ngi xaare ni nag match boobu, ndaxte match bu important la. Sénégal bu jàllee dina dem comme finale, mu nekk gulet. Journal Record ne les Lions ak Samouraï dañuy xeex jongante ngir place su final. Ngalla Sylla, entraîneur équipe nationale, nee na gëm na ndaxte équipe am am na talent boobule. Beneen équipe boo xamante ni def na jàlloore mooy suñu équipe nationale basket. Waaw, ci afro basket ci Rwanda, Kigali, suñu Lions yi dem nañ quart de finale. Waaw, ndaxte dañoo gagné démb Sud Soudan ci 100 ak lu topp. Sama naataangoo yi ne gàcce ngaalama Sénégal, gàcce ngaalama. Avant même seen dernier match bi jot nañ qualifié wu, daanaka dañoo dem quart de finale à 100 à l'heure. Sama naataango bi du L'Observateur ne les Lions se paient un quart de finale, daanaka jënd nañ seen ticket à 104 points, ndaxte loolu lañ dóor waa Sud Soudan. Jërë ngeen.
NSIA Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO, cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Mouhamed Aliou Ba, mbokk.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.